Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Ñu leen koy tegal bés bu nekk di rab weeru koor bi. Tey 28 ci weeru koor ci atam fukkeel ak benn ci gàddaay gi, tolloo ko 6 fan ci weeru mars ci atam 626, ci la Yàlla tegoon Sayda Zeynab bint Xuzayma ibnul Xaaris, ñu du ko dàkkantele umul masakin. Ci la ko Yàlla tegoon ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci 28 ci weeru koor ci atam juróom-ñeenteel, tolloog 10 fan ci weeru janvier 631, ci la délégation jógee ko woon Saqif ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir tuub si ak wone ànd goo xam ne ñu ngi koy ànd ak jullit ñi ci lépp ci fi nga xam ne moo di Madina Munawwar. Mbokk yi, ba léegi ci 28 ci weeru koor ci atam 1353, tolloog 3 fan ci weeru janvier 1935, ci la soldat yi italien yi ci njiital Mussolini jugoon nag dal ci kaw Habasha ca fa nga xam ne moo di Éthiopie ngir teg seen loxo ci réew ma. Mbokk yi, ba léegi ci 28 ci weeru koor ci atam 1416, ci la benn yëngu suuf bu métti bu xewoon ci fi nga xam ne moo di Indonésie. Yëngu suuf soos nag lu bari dee nañ ci, wax nañ ne lu war toll ci 108 jot nañ cee dee, lu bari gaañu nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Nattale nañ ko ci 423 ñoo xam ne dañ cee gaañu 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 yu métti. Ci 28 ci weeru koor ci atam 1436, ci la programme bu nucléaire bu Iran signé woon ay accord ak mbooloo mi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp 5+1. Te suñ ko waxee mooy réew yi nga xam ne membre lañu ci pencu sécurité, membre gu sax lañ am ci pencu sécurité ci Amérique. Te mooy réew yooyu di Amérique, France, Grande-Bretagne, Russie, Chine, ñu teg ci it réew mi nga xam ne moo di réewum Allemagne. Ñooñu ñoo toogoon ak Iran waxtaan ak moom ci lu aju ci li nga xam ne moo di programme bi nga xam ne mooy programme nucléaire bi ñuy tuumal Iran. Mbokk yi, ci 28 ci weeru koor ci atam ñaareel, tolloog 24 ci weeru mars ci atam 624, ci la ñu farataaloon li nga xam ne moo di muuram koor, nga xam ne jullit bi daf koy génnee heure bu koor gi di jeex, génneel ko ñi nga xam ne ñoo di ay njabootam ak képp koo xam ne mi ngi ci woon kilifteefam. Mbokk yi, ba léegi 28 ci weeru koor ci atam 48 hijriya, tolloog 9 fan ci weeru novembre 668, ci la ki nga xam ne moo di Uqbata ibnu Nafi tàmbali woon di tabax dëkk bi nga xam ne moo di dëkkab Xeerawaan ci Tunis. Mbokk yi, ñu ànd ak ci ñi nga xam ne ñoo jot faatu ci bés bi di 28 ci weeru koor ci atam 1425, tolloog 11 ci weeru novembre 2004, ci la président Yassir Arafat ca Palestine ci la génnoon àddina, di jàmbaari fàkk tëdd bu Palestine Yassir Arafat. Ci 28 ci weeru koor ci atam 65, ci la ki nga xam ne moo Marwan ibnul Hakam di ñeenteeli xalifa ca Damashq, ci la génnoon àddina moom kilifa googu. 28 ci weeru koor ci atam 208, ci la Sayda Nafisa bint Al Hasan ci la génnoon àddina. 28 ci weeru koor ci atam 272, ci la Abul Ma'shar al Falaki génnoon àddina, di bindkat bu mag ci wàll li nga xam ne moo di wàllu falak. 28 ci weeru koor ci atam 808, ci la ki nga xam ne moo di Ibnu Khaldun génnoon àddina. Mbokk yi, ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.